مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي الرحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الآمر وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه متبع الأوامر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bi di Xadimu Rasul ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada, muy téere bu màgg bu am solo Sëriñ Tuubaa def ko di ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, te indi ci 700 tur ak lu topp, te tur wu ci ne di melo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, melo wu rafet, di jikko ju rafet ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Buntu alif nga xam ne waxoon naa ne Allahu waddoodu boo ko adadee dim bam la jox moo ci nekk ci ay tur, 80 tur ak 6. Tey nag noo ngi ci sunu fanweeri tur ak ñeent, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadinil amir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi muttabi'al awamir. Kon tur wii di amir moom lañ ñëw tey. Kon yonent bi daa bokk ci turam mooy al amiru naahi, kiy digle lu baax tey tere lu bon. An naahi gi nag moom dafa nekk xarfu nuun, moo tax dana ñëw ca téere ba ca mujj ga ca buntu ca xarafu nuun ci lay ñëwee. Kon yonent bi mooy al amiru, mooy an naahi. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy digle lu baax, mooy joxe ndigal yi, na nga sëlmal ci moom ak ñoñam ak saxaabaam, waaye nag ma def ci barkeem may topp ndigal. Salaatu gi fi mu toll nii solution àddina bi yépp mi ngi ci, te darañ ci ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, Yàlla sax tàgg na ko ci Alxuraan, dana gën a yaatu ne day digle lu baax di tere lu bon. Ñaari tur yi sax boo demee ci bu seeru indi na ko nabiyuna al amiru naahi fala ahadan fala ahad abarra min fii xawlin, mooy digle lu baax di tere lu bon. Mboolem lu baax lépp nag Yàllaa ko njëkk a digle, waaye nag da ko jaar la ci yonent bi nga xam ne moom mooy waasitatu baynallahi wa abidihi. Moo tax ñu laaf ko ci moom, moom mooy kiy digle waaye mooy kiy tere, waaye kiy digle dëgg dëgg te kiy tere ak kiy tere dëgg dëgg xaqiqatan mooy Yàlla. Kon nag moom Yàlla da koo digle loo tere loo ko, moo tax ñu tuddee ko amir. Kon mooy kiy joxe ndigal ñu di ko jëfe. Moo féete ki ñëpp kaw di joxe ndigal ñu di ko exécuter.
Maanaa boobu mën na amit nga xam ne moo gën a kawe ñëpp martaba, di joxe ay ordre, ñuy exécuter ordre yooyu, di joxe digal, ñu di ko jëf. Kon boo gisee sëñ bi ne moom mooy amir, ca mujjug téere mu ne mooy annaaxi, dalay wane kaweek mbirub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak daraja ju kawe jam nekk ak yëkkatikoom ci kaw mbindeef yëpp, ba moom day joxe ndigal ñu di ko jëfe. Yonante bi ba mu nekkee amir nag di joxe ndigal, moo tax topp ay ndigalam ak topp ko ci li muy digle, bàyyi la muy tere nekk lu war, ndax sun borom moo ne wa ma ataakum rasulu fa xusoo, lépp lu leen yonte bi digal na ngeen ko def, wa ma nahaakum anhu fantahu, lépp lu leen yonte bi tere na ngeen ko bàyyi. Kon gis nga ba mu doonee amir rek la topp ndigalam war, bàyyi ay teram war. Moo tax sëñ bi bi mu ne yonte bi mooy kiy digle, lam fa ñaan dafa am munaasaba ak tur wi, te mooy naa topp ndigal. Comme yonent bi moo féete kaw ñëpp, di joxe ndigal, ñëpp di jëf, ñëpp di jëf. Kon Yàlla nag ma may man sëñ Tuubaa ci barke bi yonent bi mooy topp ndigal. Parce que waxin wu neex la, ndax wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo war a topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mooy al amir, mooy kiy joxe ndigal yi ñi di ko jëfe. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga amir gi ak wàccaan bi jaaxi muttabixal awamir ni ñu déggoo ñaar yooyu. Yonent bi mooy joxe ndigal, yonent bi mooy joxe ndigal de, te ay ndigalam nag dañ ko war a jëfe, ay ordam dañ ko war a exécuter. Moo tax sëñ bi mu ñaanee, bi mu waxee ne yonent bi mooy kiy joxe ndigal rek, lam ci teg mooy ñaan di jëfe ay ndigal tey bàyyi di jëfe ay ndigal. Kon al amir mi ngi noonu, kon Muhammadinil amir mi ngi noonu, mooy ki nga xam ne mu am kilifteefu féete kaw di joxe ndigal ñu di ko jëf. Nangam li baax na, di jëf leen ko, nangam li bon na, bàyyi leen ko, mooy al amiru naahi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mbooleem lu baax lépp da koo digle. Amir mooy kiy digal nit ñi te nit ñi di topp ndigalam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan digle lu baax. Te xam nga am al amru bil ma'ruf dafa bokk ci yi gën a am solo, te lépp am solo ci lislaam, waaye yi ci gën a am solo nga xam ne defarug société bi ak mucc ak société bi àddina ak àllaaxira mi ngi ci digle lu baax, tere lu bon. Digle lu baax boobu mooy tere lu bon mooy gaalug mucc gi, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci ay hadis yu bari. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy digalaa konu lu baax, léppam ci digle lu baax, dundam gépp ci la ko jeexal. Yàlla bari na lu mu tudd lool ci alxuraanam ji, tudd digle lu baax ak tere lu bon, wane ne xeetu Seydina Muhammad mooy xeet wi gën ngir jikko yu tedd yi ñu gërëm yi nekk ci moom, te jikko yooyu la ca gën a màgg bokk na ca digle lu baax, tere lu bon. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billahi. Dafa mel ne xeet Seydina Muhammad bi tax ñu gën mooy ñett: gëm Yàlla, di digle lu baax, di tere lu bon. Kon yonent bi mooy al amir. Amir mooy kii daan digle lu baax, moo tax xeetami tamit ñoom itam roy ko ci digle lu baax di tere lu bon, ñoom itam gën ci xeet wi. Moo tax Alxuraan wax ne wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baadin yaamuruuna bil mahrufi wa yanhawna anil munkari.
Ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, lenn ci ñoom kilifa yi, ñenn ñi lañ, dañuy dig lu baax, di tere lu bon, di taxawal julli, di joxe asaka, di topp Yàlla, di topp yonentam. Ulaa'ika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Ñooñee mooy ñi Yàlla nar a yërëm. Yàlla aziz la, hakim la. Kon yonent bi mooy amir. Mboolem lu baax lépp lu ñuy jëf lépp bim fi ñëw léegi, lu baax yépp moo ko digle. Ku koy diglewaat ca ndigalam lool rek ngay jaar di fàttali ndigalam loolu. Waaye mboolem lu Yàlla digle lépp moom la ko wax, moo ko jottali nit ñi. Te ñàkk digle lu baax nag, ñàkk tere lu bon, Yàlla rëbb na ci aw xeet de. Lu'ina allazina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Xiisa bni Maryama dalika bima asaw wa kaanu yaxdaruuna kaanu laa yatanaahuuna an munkarin fa'aluhu labisa ma kaanu yafaluuna. Daawuñu tere lu bon de ñoom bani Israil, moo tax Yàlla rëbb leen. Moo tax mu xamal ko xeetu Seydina Muhammad ne lu tax ñu rëbb bani Israil mooy seenu mooy ak seenu jalgati ak ñàkk tere lu bon. Kon mi ngi noonu. Kon yonent bi mooy amir. Moo tax nee na képp ku gis ci yéen munkar, lu sofaanu, lu bon, na ko soppi ci làmmiñ, ci loxoom bu ko mënee. Na jëf bam loolu dañ. Bu ko mënul na wax ci làmmiñam ba loolu dañ. Bu ko waxul nag na ko bañ ci xolam. Te loolu mooy gëm Yàlla gi gën a lompañ. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu. Mboolem lu baax rek yonent bi digle na ko. Mboolem lu bon tere na ko. Mooy al amiru naahi. Moo tax yonent bi nee na Yàlla nee na digle leen lu baax, tere lu bon. Lu njëkk ngeen di ñaan duma leen wuyu, ngeen di ma laaj duma leen jox, ngeen sàkku ndimbal ci man duma leen dimbali. Digle lu bon, digle lu baax, digle lu baax, tere lu bon, saa yuñ ko bàyyee ñu baax ñi buñ dee ñaanit Yàlla du nangu seen ñaan. Te loolu beneen xadis ñëw na ci te dana leer. Kon lépp lu Yàlla digle loolu mooy almaxruuf, ba noppi nag jottali ko yonent bi. Lépp lu Yàlla tere ba noppi wax yonent bi ne ko na ko jottali, wane ne lii ak tereem la, loolu mooy al munkar. Mbooleem topp jëf yu baax yépp yi ñuy jëf ak yi ñuy wax, lu ci ne yonent bi la ca baax yépp yonent bi digle na ko. Mboolem yu bon yépp ca wax ak jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Moo tax moom mooy al amiru naahi, mooy amir. Moo tax sëñ bi nag turu amir bi la indi fii, waaye naahi gi dana ko indi ca mujjantalu téere bi. Kon amir mooy kiy digle lu baax te jiitu ca te nekk ca. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu baax lépp da koo digle, waaye da caa nekk ba noppi soog koo digle. Moo tax moo gën ñëpp, musta digle lu mu deful, musta tere lu mu bàyyiwul. Te bu yemal xiyaamee yonent bi nee na ña gën a rëccu mooy ki daan digle lu baax di tere lu bon ba noppi te moom newu ca. Bu ko defee nit ñi topp ndigalam yooyu, lu mu daan digal ci lu baax, la mu daan tere ñu bàyyi ko, nit ñi mucc, moom mu dugg sawara. Yonent bi nee na kooku mooy ki gën a rëccu, dana bokk ci ñi rëccu yawmal xiyaam. Yonent bi wax na ci xadis ne nit danañ ko dugal sawara, waa sawara ne ko ah diw, yow mi yaa nekk ni sawara, xanaa yow ne woon di digle lu baax di tere lu bon? Mu leen ah kay, dama daan digle lu baax te daawu ma ko def, di tere lu bon ba noppi te ne ca. Yonent bi nag moom lépp lu mas a digle ci lu baax da caa jiitu ba noppi. Waaw, lépp loo dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko, loola da caa nekk ba noppi. Bu dee jikko joojee ma nga ca moom, bu dee jëfa jëf na ko ba noppi. Lépp lu mu tere loola da ko sori. Moo tax digle lu baax ak tere lu bon wàccuwaayu màgg la am ci lislaam. Te kat fi mu toll nii yonent bi fi ngay xamee ne tiyaabam bari na, yoolam bari na, kenn du ko dob ci tiyaaba. Ndax saa yoo digle lu baax, ku jëf lu baax loolee day am tiyaaba, yow nga am tiyaaba ju toll ne tiyaabaam te du wàññi ci tiyaabaam dara.
Kon fi mu toll ni mboolem lu baax lu waay jëf rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na yoolub jëf joojee, ndax yonent bi moo ne: man daha ila hadiyin kaana lahu misla ujuri man tabi'ahu laa yanqusu dalika min ujurihim shay'an. Saa yoo wootee jëm ci lu baax, dig lu baax, ku jëf loolee am nga yoolub loolee te du wàññi sab yool benn yoon. Saa yoo diglee salaatu ala nabi, xamle ko ba nit ñi julli ci yool boobu, julli ci yonent boobu, julli googu yow da ngay am yoolub seen julli googu te du wàññi sa julli dara, seen julli dara. Saa yoo diglee sarxe, ku sarxe nga am yoolub sarax boobu te du wàññi ci seen yool ñoom dara. Kon digle lu baax, tere lu doon farata la, waajib la. Topp yonent bi tamit ci li muy digle dafa war, ndax moom Yàllaa ko jox ndigal mu digle ba noppi wax ne nag ne lépp lu leen digal da ngeen ko def, lu leen tere da ngeen ko bàyyi. Ñàkk a digle lu baax, tere lu bon mooy waral nit ñi alko am ak mbugal. Jël nañ ci Xusayfa radiyallahu anhu marfuhan, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waat naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, da ngeen digle lu baax, tere lu bon, wala Yàlla matale leen ak mbugal, mbugal leen mbugal moo xam du ci bàyyi kenn. Bu ko defee ngeen di ñaan te Yàlla du leen faale, du leen wuyu. Suma tad'uunahu fala yustajaabu lakum. Ngeen di ñaan te du leen faale, mooy du leen wuyu rek. Ñàkk digle lu baax, tere lu bon day xañe ijaaba, day tax loo ñaan du nangu. Ay ahadis rot na ci loolu, bokk na ci yooyu xadisu Aysa radiyallahu anha, mu ne yonent bi nee na: digle leen lu baax, tere lu bon, bu ngeen ko deful kat, bu ngeen demee ba dootu leen digle lu baax, dootu leen tere lu bon, da ngeen di ñaan defu leen nangu. Murru bil ma'rufi wanhaw anil munkari xabla an tad'u fala yustajaabu lakum. Mi ngi ci Saxiixu Ibnu Maaja. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na digle lu baax, tere lu bon mi ngi bokk ci jëf yi gën a baax. Nee na jëf yi gën fa Yàlla mooy gëm Yàlla, jokk mbokk, digle lu baax, tere lu bon. Jëf yi Yàlla gën a bañ mooy bokkaale Yàlla ak nag ak dagg mbokk. Ñu déggee tamit ak ñàkk a digle lu baax ak ñàkk a tere lu bon. Xeet wi seenu gëneel mi ngi ci digle lu baax, tere lu bon ginnaaw gëm Yàlla. Digle lu baax, tere lu bon day tax suñ borom jéggal la say bàkkaar.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأحد.
Kon digle lu baax, tere lu bon mi ngi noonu. Yonent bi mooy al amir. Mboolem lu baax lépp lu ngeen gis ci àddina ñi ko jëf, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. Te kon lépp lu waaye def ci xeetu Seydina Muhammad bi ci lu baax rek, loole Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ja. Kon bu ñu xoolee tur wii di amir, mooy yonent bi mooy ki ëpp tuyaaba, mooy ki ëpp yool yawmal xiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam gépp da koo jeexal ci digle lu baax, tere lu bon, ni ko Yàlla waxee ci alquran: alladina yattabi'una arrasula annabi ummi alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injili yaamuruhum bil ma'rufi wa yanhaahum anil munkari. Suratul Ahraaf, aaya 157. Mu ne ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi nga xam ne ummi la, tañ bindoon ko ci Tawret ak Injil, yonent boobu nga xam ne dañ koy topp, mu di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam gi yëpp ci la ko jeexal, ci digle la, ci digle lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy almasrul ahla ci digle lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu baax lépp digle na ko. Diine lislaam mooy diine joo xam ne nii day ñaaxe, soññe ci dig lu baax, ci tere lu bon, ndax mooy diine yu sax ji, mooy diine ji nga xam ne ëmb na, dajal na mboolem diine yi ko jiitu woon, mboolem digle lu baax lu nekkoon ci diine yi ko jiitu woon lépp, lislaam da ko, diine lislaam da ko dajale. Mboolem liñ tere woon ci diine yëpp yëpp, lislaam daa ñëw bool lépp tere ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dundam gépp tamit da ko jeexal ci digle lu baax, Lu baax li Yàlla digle te jot li ko mu jot li ko mbindeef yi. Mboolem li farata tey ndigalu Yàlla ci moom la jaare ñëw ci ñoom, mu digle ko. Mboolem li waajib noonu, mboolem lu sopp noonu, moom itam noonu la. Mboolem lu araam luñ sipp moom itam yépp sun borom ba mu ko teree moom la ko wax, mu tere ko, mu jot li ko mbindeef yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii digle lu baax lépp te nekkoon ci lu baax yépp. Moo tax suñu borom waxanteeg moom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Waaw, ndax jikko yu baax yépp da koo digle, te ba mu ko la digle fekk na jikko yu baax yépp nekk ci moom. Moo tax suñu borom naan ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fasan xalisal xalbi lan fadaw min awlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa ida xasamta fa tawakkal ala Allahi inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Ali Imran aaya 160. Wa innaka la ala xuluqin azim min ki suratul Xalam aaya 5. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, mboolem lu baax lépp da ko digle, mboolem lu baax yépp mu digle ko te jiitu ca. Yonent bi moo gënoon tabe ñëpp, moo gën ñëpp askan, waaw, gën a tabe ñëpp, gën a jàmbaare ñëpp, gën a sell ñëpp, gën a éloquent ñëpp. Waaye boole ci yëpp daa waroon tax mu tege ci kaw di ngand ngand du rëylu, waaye moo ëpp ñëpp ak toroxlu ak modestie ak wàcce boppam. Waaw, di daax ay yéreem, dàllam dagg mu defar ko boppam, di war ci mbaam, di jox xontu jur yi, ku ko woo mu wuyu la, jaam yeeg ñëpp ku ko woo mu wuyu la, di toogaale ak ñëpp, di lekk, di toog ci kaw suuf, di lekk ci kaw suuf. Waaw, kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moom nag digle lu baax, tere lu bon, lam ca def kenn defu ko ca. Waaye nag da daan digle lu baax ànd ak ñeewantal ak yërmaane. Waaw, ànd ak ñeewantal ak yërmaane ak compréhension. Waaw, ak muñ, nga xam ne du yàkkam ci dara. Waaw, di digle lu baax, di ko def, di tere lu bon bil hikmati wal mawizati. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy al amir, mooy daal kiy digle lu baax lépp, nga xam ne lépp lu baax lu ne yonent bi digle na ko, waaye ba noppit da caa nekk ba noppi soog koo digle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: la taamuranna bil maarufi wala tanhunna anil munkari aw la yastaamilanna alaykum siraarukum fa yad'u xiyaarakum fala yustajaabu lahum. Lii moo ñu dal de, da ngeen digle lu baax, tere lu bon, wala bu ngeen digle lu baax tere lu bon, ñu jël ñu yées ci yéen, ñu yées ci yéen teg ko ci seen kaw, ñu doon seeni buur, jiite leen. Su boobaa nag ñu baax ñi bu ñaanee deful nangu seen ñaan. Allahu akbar. Moo tax digle lu baax, tere lu bon, lu am am solo la. Kon salaatu gi mi ngi noonu, Muhammadin al Amir, valeur numéro gam mooy 2904, 2904. Loolu boo jëlee tur Yàlla wi di huwa, huwa boo ko multiplier par 264 moo la jox 2904, 2904. Wala turu yonent bi di habibu, habibu soo ko darboo ci xalbu, nga xam ne yonent bi mooy xolub mbindeef yi, te xalbu mooy 132, mooy ñaari allahu. 22 fois 132 moo la jox 2904. Boo jëlee almaliku 121 nga multiplier ko par 24 ci xarifa laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, mu jox la 2904. Waaye ba tey allahu rek, allahu, tur Yàlla wi di allahu, nga xam ne mooy tur wi gën a màgg ci tur yi, mooy turu jëmm ji. Tur Yàlla yépp ci moom la ñuy so, tur Yàlla yépp ci allahu la ñuy tegtale, mooy ismullahi al azam. Allahu googu boo ko multiplier ci ahad, ahad bu amee alif ak laam 44 la, 66 fois 44 moo la jox 2904. Ëppul lu yeesul. Allahul ahad, allahu nga multiplier ko par al ahad, l'unique, Yàlla rek mooy Yàlla. Boo ko multiplier par 66 fois 44 moo la jox 2904. Kon mi nga bu la neexee sax ci Amir gi mën nga cee génne istixraaj valeur numéro gu salaatu gi.
Gis nga, xam nga al amir rek 273 la. Boo ko multiplier par 10 mu jox la 2730. Boo ci yokkee 174 bi xayyu qayyum moo la jox 2904. Kon salaatu gi mi ngi noonu, juróom benn 16 baat la, 81 xaraf la. Kum neex nga di ko sikkar 16 fois, kum neex nga di ko sikkar 81 fois, 16 wala 81. Kum neexit nga di ko sikkar 273, 273 tolloog amir. Waaye kum neexit nga di ko sikkar 2904. Kon fi may daane rek wane ne salaatu gi ni ko sëñ bi indee, da cee indi solution boo xam ne bu ñu ko defoon rek àddina bi yëpp jàkk, benn jafe-jafe du fi am. Te mooy li mu wax ne yonent bi mooy al amir, ñi war a digle buñ diglee la ñu war a digle ba mu jeex, ñi war a topp ndigal ñoom itam topp ndigal, jafe-jafe jeex ci àddina. Kon Muhammadil amir, waaye wàcc an li bi jaahi muttabihil awamir. Sénégal gi ñi war a digle lépp lu baax buñ ko digle woon, ñu digle ko nañ ko war a diglee, ñi war a topp ndigal topp ndigal la, jafe-jafe jeex ci Sénégal, àddina bi yëpp it noonu. Kon salaatu gu am solo mi ngi ni ci ni ko sëñ bi tëggee, nga xam ne solution la ngir jafe-jafe yi àddina bi di dund. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
ومولانا محمد الآمن وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه تحت ما تحب وترضى ساكن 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 ساكن.